Ndax réew mi ñi ko séq dafa bari te seeni jikko dafa woroo, te am réew bu kenn ku ne naree weesu ab cëram, nar naa yóbbaale cërub jàmbur. Te fii réew mi toll, képp ku xàmmee te am looy ràññee, nar nañoo tàyyelloo say xalaat ngir bëgg ñi nelaw gën a yàndoor. Ndax réew mi di Sénégal, li mënoon a dimbali population bi mooy ñu amoon sensu kilifa diine yi xam seen bopp, manal seen bopp, doyloo lañu am. Bu boobaa kenn du ci réere ab cëram ci réew mi, te lu ca waay wàññi mu xam ko. Tolluwaay boobu la kilifa diine di toll door a mën a taxawu ñamu jamonoon teel, ndax seenu déggoo ak gouvernement waroon naa amal njariñ population bi. Li ko waral, amul kenn ci ñoom ku état waroon di xam sa benn soxla bu dul soxla askan wi. Askan woowu, yow kilifa diine bi, ñoo ànd ak yow te ay carte boolewu leen, te ña ay carte fal la leen di fal, yéen folliwu leen. Askan woowu ñooy jur doom tudde leen ko, lu ñu liggéey jëkk leen ca sédd, te bu ngeen dee liggéey lu fay du leen ca war. Te lii lépp benn homme d'état amul dara jaam. Te ndoona lii, xool leen fi ngeen ko jële, ndax ba xam yokk ngeen ko wala wàññi ngeen ko wala soppi ngeen ko. Loolu nag melow njaboot gi mooy doon tontam. Ndax bu jëkk ku masaana jur doom te bëgg mu niru la jikko, bu fekkee jàngaloon nañu la, faaw nga jàngloo ko. Bu fekkee yaroon nañu la, faaw nga yar ko wala nga yarloo ko ku la jikkoom doy. Ku ñu jàngal yar ko nag du foyee diineem, waxuma la ak di def lu Yàlla tere, te du wax mukk lu dul dëgg, du dugg ci lu yoonam nekkul, te du yéene ab safaan benn jullit wala muy suufeel benn doomu aadama. Moo tax ñi ñu fi jàngal yar leen ñoo fi dese jikko yu baax. Ku leen mënula roy nag doo sorek bàyyi may aw melo. Nit nag bu nitewul du mën a xam boppam, te ku umpale sa bopp doo xàmmee cërub kenn ba di ko jox wàcc waayam. Jikko yi xew ci jamono ji nag, li tax neexu fee jële, ña daa defar jikko yi seenub lim bareetu fi, te barab ya ñu daa defare jikko yi bari na ci barab yoo xam ne boo ko jubee seen fa lu jar wàññiku. Ndax bari na barab yoo xam ne la fa mag ña jiwoon jébbeetu fa. Bari na nag lu nar a yàq gàncaxuk mag ña, ña waroon a taxawe mbay ma ñoo faf booyal tool ya. Te lii xew ci njaboot yi wane na ko, te mooy njaboot gu dëng te say wayjur mënulaa jubbanti. Loolu nag lépp lu koy sabab, wayjur wu ne war na koy moytu. Kon ndax kilifa diine yi noppi war na leen ci doxinu réew mi? Am ñoom li ñuy sàmm lu ci jamono soppi neex na leen. Bépp kilifa diine nag bu jàngalewul diine, yarul kenn ci diine ji, ñay yàqal diine ji, te ñay yàqal diine ji sañu leen a artu, te lu ñu ko jox mu jël, te fu mu leen war a waare ci diine faf leen ko soppil ay kàdduy ngërëm, boole ca nag ay ñaan yu mu wóoluwul ak nangoom. Kon kañ la jamono nar a jag? Su fekkee ñi war a gindee ñoo faf noppi ci kanam ñi réer, kon ku bañ ngelawul jamono yóbbaale la, ana fooy seeloo? Moo tax àdduna nëx na te teeyal ko dootu yomb. Àdduna nag fii mu toll, ku la fi gën a sell, gën laa ragal Yàlla, moo la fi gën a néewle ay wéttal, ndax wéttalam dafay jafe. Te koo wéttalikoo, te boo wéttalikoo nit ñi bàyyi Yàlla, bis bu la sa boroom soxlaa ñu wan la ginnaaw, bàyyi la ak moom. Kon tee nga wéttalikoo ki jëkk ci yow, te balaa tàggoog yow jëlsi la ni mu la fi andee woon. Kilifa diine yi ci réew mi, kilifa diine yi ci réew mi nag ñu ci bari xamuñu lu xew, ndax kilifa bu bëggee fu mu toog mbooloo wër ko, wéy ci ay xalaati jàmbur moo koy gënal diisoog ay bokkam. Li ko waral nag, ab jàmbur bu nanguwul a liggéey ak mbokk mu ab juddoom rax, kilifa gu ñu jaxasool mën naa waral say bokk sori la. Kon kilifa li gën ci moom bañ a doyloo xelum boppam walla muy diisoo ku ab dépensam doyul, ndax kenn du am soxla su fajoogul yaakaar ko ci nit Ba noppi di ko wax lu wér. Fii ci Sénégal nag, tariixa yi fi nekk te mag ñu baax ñu sell taxawe woon ko ba kenn mësu ko ruur, te ci seeni jamono nooni islaam yi jaar nañu leen fu nekk, te booba xàmmee sam noon jafewul, ndax foo leen seen xàmmee leen. Waaye la ca musaloon mag ña jiite woon tariixa yi mooy dañoo doyloo woon seen boroom, ba tax soxlaa lu ñu woon ña jóg ngir xeex seen diine. Ba noppi la leen war ci seen diggante ak seen boroom moo leen gënoon a ñor di jaxasoo ak ñoom, ndax mag ña seen aajo Yàlla rekk lañu ko daa diis, waaye mbindeef daawul xam seen tolluwaay. Te foo leen masaana fekk ñi ngi yëngu ci luy tasaare diine ji. Léegi nag dafa mel ne barab boo fi dem, liggéey ba fa njiitul tariixa ba bàyyi woon, ña nekk ca biir di yàq moo ëpp fuuf ña cay defar. Moo tax tariixa bu ci ne ña koy saytu waroon nañuy natt di xayma at mu nekk seenum njàngale ci wàllu diine ji lu ci dolliku ak ñaata nit lañu tuubal ñu dugg ci diine ji. Moo tax lii xew léegi, képp ku ko jàngat yëg ne liggéey bi des na lu bari, te li ko yokk mooy da cee bari ñu ci am ay responsabilité te jaluñu ko. Te fii ci Sénégal li fi ëpp ñi ciy tuub kenn waaru leen ci diine, dañuy coobarewu. Moo tax ñu ci bari dafa am lu ñuy gëstu, bu ñu duggee ba xam ko daldi génnaat. Léegi nag li feeñ noonu islaam yi nga xam ne ñoo toppoon mag ña mësuñoo tekki seeni laxasaay. Moo tax tariixa bu ci ne ci réew mi samp nañu fa seen mbër muy tuddoo tariixa ba, ba noppi juddoo fa xam fa lu bari. Te yooyu mbër nag li ñu làmbool ku ñu fekkul nga defaru, bu ñu la songee daan la. Te képp ku xalaat ne mag ña la ñuy bëreel, bu pënd ba wuree danga xam ne mag ña la leen waroon noppi nañu ca. Kon nag tariixa bu ci ne na nga bàyyi xel ci ne mbër yooyu di song tariixa yi, pas-pas bu wér moo leen di daaneel. Waaye kuy am soxla àdduna te yaakaaroo ko ci kudul Yàlla lu may sa moroomum jaam, na la wóor ne muccagoo ci ñoom, ndax li ñu yor bari na te ku ñu ko xëpp say bët muuru. Sénégal nag sëriñ siy wane melaw cëriñ ca kaw te méngoowul ak la ca biir dafee bari, te noonu la amee ci ñuy tuddoo ay taalibe te xamuñu ne juddu ci ak cëriñ yor melowa da koo gën, tuddoo ak taalibe it ak bari feem yooy jommale sa mbokki taalibe ngir di ko dolli ko darajey àdduna ak di leen dajaleloo seeni alal jaarale ko ci seeni pas-pas ngir man koo jariñoo. Waaye képp kuy dox ci loolu, balaa ngay génn àdduna danga xam ne ñaqu donga yi caaxaan yóbbuwu ko. Bu loolu jàllee, réew mi di Sénégal nag ñi ko séq war nañuy waxtaan, te kenn ku ne wàll wa nga féete nga yor ca wenn melo te mu lalu ci ak dëgg. Rawatina ñi ñuy tudde ay njiit ci réew mi, moo xam ci wàllu politique la wala mu nekk njiitul entreprise wala sax mu nekk njiitul diine, ak lépp lu nit di yëngu ci réew mi te ñu jiital la ca. La la war mooy saa yoo noppee maandu ba mënatoo jubal la taxoon ñu jiital la, fexee la delloo cër ba ña la jiitaloon. Sénégal nag fal nit folli ko te merul moo ki bokkam yombu fi, waaye kuy jubal bala ñu ko folli mooy bàyyil boppam, ndax ku jub dëgg du soxlaa xëccoo cërub njiit mbaa mu di ko yóotu, te bu demee ba amu ca pexe am nattu la koy jàppe. Réew mi nag wàll woo dem danga fay fekk mbooloo mu waroon a nekk ca kanam ñu sànni leen ca gannaaw te duñu leen geesu. Te loolu kilifa diine yi waruñu ci woon a fekk ci politiciens yi. Am na nag ay kilifa diine yu nekk ci réew mi te la leen seen maam bàyyeeloon moom la ñuy sàmm. Kon bokk ab juddu taxula niroo jikko. Moo tax kër goo fi dugg tey loo fa xamoon te mu soppiku, ña seeni jikko soppiku ñoo ko fa indi. Dana jafe lool ci am réew nag mu jëm ca kanam te waa réew ma yéenante wuñu jàmm, ba noppi bëgg seeni soxla di faju te duñu liggéey.
Te ku ci yor dara yéene sa moroom ak ñàkk, te ku ci feebar doo am loo fajoo, te koo joteel moo lay tooñ ba noppi sànk la. Kon nañu farlu ci jàngal ndaw ñi te yar leen, te ñi jubul ñi jub jubbanti leen. Ñi nga xam ne nag suñu borom dénk na leen wërsëgu àdduna, nañu xam ne du seenu njàmbaar. Yàlla dafay tànn askan wu ne ñamu cay dénk wërsëgu bari ngir yaakaar ci ñoom la mu leen ca sant danañu ko def. Waaye li ëpp ci borom alal yi bëgguñu ko jaar ci seen alal bay manal sa bopp. Te war nañoo xam ne ku xëy di am lu ëpp sa njël, wàllu ñeneen da caa nekk. Boo leen ko bëggee xañ nag, Yàlla boole la ak jàngoro joo xam ne alal ji nga yor du ko mën a faj. Te bu sa waxtu faatu jotee doo ca yóbbaale dara. Te dana bari ñu jëfandikoo ci sa alal ginnaaw bu ñu la jébbalee sa boroom te duñu la gërëm. Moo tax war ngeen di gëstu fu ngeen toll alal ji leen Yàlla dénk, li mu leen ci sant ngeen di ko def. Jëf ci yoonu Yàlla nag moo gën jëf ngir àdduna. Te ni borom bi di fule jëf ci yoonu Yàlla war naa soññ ku ne. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon ku ci yor alal te jëfoo ci lu Yàlla gërëm, perte nga. Kii wut nag te Yàlla joxagu ko, bu mu yàkkamti, bu mu xemmeem yëfi kenn, ndax képp ku Yàlla jox ay cër, jox la am xel moo mën a jariñoo te doo ko foyee, lu suñu borom namm ci yow lu ne doo génn àdduna mukk te jotoo ci. Kon sàkku alal warula tàqale kenn ak sagoom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne: alaa ayuha nnaasu ajmilu fi talabi fa innahu laysa li abdin illa ma kutiba lahu walan yashab abdun min addunya hatta yatihi ma kutiba lahu fi dunya wa hiya raxima. Moo tax jullit dafa war a doylu tey taqoo akuk muñ, tey bañ a yootu lu jotagul mbaa muy xëccoo ci lu dul ab cëram.